Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Seen mbokkum taalibe moo leen di nuyu, kenn ku si nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi suñu kilifa Seex Muhammadu Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom mbooleem njabootu borom Tuubaa gi. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di wax ci turu caravane Mayumba ci njiital suñuy kilifa Baye Seex Mbeng, Baye Fallou Mayumba ak Sëriñ Seexuna Buso ak mbooleem ku nekk ci biir caravane Mayumba. Di wax ci communauté culture, di seen porte-parole Ndongali Fallou Diouf, di leen xamal ne am na benn vidéo buy dox depuis bisub caravane bi ba tey ci jëmm juñ wax Sëriñ Xaadim Ngom. Damay tudd sax turam ndax diir bi caravane bi tàmbalee ba tey moom daaw la ci ñëw, daaw la ci ñëw, defoon ci ay vidéo yu doy doy waar sax yoo xam ne kenn mënu koo dégg. Ba ren jii bi mu ñëwee, bi ñu ko séenee it, taxaw na bépp matuwaay bi ñu waroon a jël, jël nañ ko ci ngir ka mu xam fi muy yem. Waaye gis nañ ko ni boobu ba léegi ñu ngi ñu yónnee ay vidéo yoo xam ne mi ngi koy def. Serigne Touba fii la doon jàppoo, Serigne Touba fii la doon defee nangam. Di leen xamal ne moom dara li muy wax dara la ci yoonu caravane Mayumba nekku ci, kenn santu ko ci dara, ay waxi boppam la. Laaj loo wuñ ko benn dërëm, ku ko ci jox xaalis laaj la wuñ la ko, kum ci wax dara it yoonam néew ci. Vidéo bi mu defit ne ca xeer ba taxaw fa naan Sëñ Tuubaa fii dañ ko mayee suuf soo xam ne dañ fay war def jumaa, yoonam néew ci, ndax ba mu koy def dafa fekk ba délégation bi dem, mu door a taxaw di wax. Kon nag ñi ngi sàkku ci mbooleem jullit ak mbooleem taalib yi, képp koo xam ne gis na ko na xam ne kii li muy wax jotewut ak dara caravane Mayumba. La ca des nag, comme jëwriñ ñi dégg nañ ko, lu mu aajowoo te ñu war koo jëflante suñu diggante ak moom danañ ko def, ndax ay nit duñ nekk di liggéeyal Sëñ Tuubaa di ci bëgg loo xam ne ndam la, benn nit bu jógee fële bëgg a jiital ay soxlay boppam ak bëgg-bëgg boppam ba tax mu bëgg a yàq boobu liggéey. Loolu daal ku ko dégg, ku te dégg suñuy kàddu, na nga xam ne kooku di wax li muy wax yoonu Sëñ Tuubaa nekku ci. Ndox moom muy wax it dafa bokkut ak sax fa Sëñ Tuubaa nekkoon. Ndox mi ci yoon bi la nekk, te it dañ faa jaar di fa xéwloo rek, waaye nekkut fi ñu tax a jóg. Ñun Mayumba moo ñu tax a jóg ak Lambaréné. Bu dee wàllu xaalis bi muy wax naan ku ko ku soxla liggéeyal Sëñ Tuubaa na ko jox mu defal la ko ci, kenn sant ko ko ci. Caravane Mayumba guddi yi ñuy wax ak yow laajut kenn benn dërëm, santut kenn benn laaj. Liñ ci war a def bis bu Yàlla dëggee ñu war see jublu, kilifa yi danañ ànd ak ñu ko war a àndal dox ci jéego yi ñu ci war a dox. Ku ko dégg daal, dégg suñu kàddu yi, na nga xam ne kii jëmm jii di wax yoonam nekku ci caravane Mayumba, kenn waxloowu ko ci, kenn laajloowu ko ci benn dërëm. Vidéo bi nag ñu ngi sàkku képp koo xam ne gis na ko na ko tasaare, xam ne li muy wax daal kenn sant ko ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.